أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di bëgg a ñëw ci leeral gu gàtt ci lu aju ci wayjuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko meññi. Mu am mbokk yoo xam ni dañuy laaj lan mooy seenu mujj ak it lan mooy seenu àtte. Àtte ñi meññi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de, li ci borom xam-xam yi wax weesuwul ne ñoom ñëpp ay tànneef lañ ñoo xam ni Yàlla dafa mas di tànnal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ab jaaruwaay. Maamam ñëpp nit ñu baax lañ, ñu sell, ñu ñàkk ayib, ñu gëm Yàlla itam, ci la mas di jaar. Loolu li ëpp ci borom xam-xam yi mën nañ ne loolu yi lañ saxal. Ñenn rek lañ gis ci biir diina ji, muy ñu ñu tudde ay wahabiya, ñuy waxub safaan ci waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci tegtaloo ñaari xadis yoo xam ni borom xam-xam yi delloo nañ leen ko. Ku mel ne al imam al muhaddis al xaafis Jalaluddin Suyuti bind na ci ab risaala boo xam ni mi ngi ci Alxaawi lil fatawa. Xadis yi nga xam ne ñaari xadis yooyu nga xam ne moom la ñu tegtaloo, nga xam ne xadisu ahad la, te wér ga demewul noonu itam, donte mi ngi ci sixaax yi, danañ ci ñëw insha allahu taala. Jalaluddin Suyuti leeral na ci naka lañ leen ko delloo. Lu dara itam dañoo juyoo xadis yooyu, dañoo juyoo ak lu ko gën a wér mooy alquran, juyoo itam ak yeneen yu bare bare yoo xam ne ñoo ko gën a wér, yoo xam ni incha allah danañ ci ñëw ci leeral. Bu dee nag nun ñi nga xam ne dañoo aju ci sëriñ bi si Ahmadou Bamba radiallahu anhu, di ay murit, sëriñ bi moom lim ci jàppoon mooy ñoom moom ñooy ñi gën a sell ci jaam ñi. Yàlla tànn leen jaarale ci ñoom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa wax na ne abaau ahmada naaw anid danas li xayrihim dabbal laayinu id xanas. Maanaam ña ko meññi moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñoom ñëpp dañoo mucc ci mboolem luy taq-taq ak luy gàkk-gàkk. Yàlla leen tànn, sellal leen, seetal leen wecc. Nee na Iblis sax allahin amul ci ñoom aw yoon, ñoom maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko meññi. Am na feneen ci xasidaam gi mu tënke alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin, wax na ca ne ñi ko meññi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da leen a mas di sàmm, waxtu ne da leen di sàmm, du leen aar ba mosuñoo tàbbi cib safaan, mbaa lu naqar Yàlla, mbaa luy sobe, mbaa luy benn gàkk-gàkk. Wax na ne aataahu man usulahu turran xaras dikran bihi afhama kulla man daras. Tegaat ca bayit we ma njëkk a wax ci xasida gi nga xam ne wax na ko ay yoon, tegaat ci abaawu ahmada na aw ani danas bi xayrihim dabbal laayinu id xanas. Nee na ay cosaanam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ña ko meññi ñëpp Yàlla daa maase sàmm leen, sàmm leen, aar leen ci mboolem luy gàkk-gàkk. Ataahu man usulahu turran xaras dikran bihi afhama kulla man daras. Waaw, kon ñoom seytaane musta am ci ñoomu yoon, ñu sell lañ. Sëñ bi wax na ci xataaba qalbiya ne yaa taahirul xasanu bna taahiril xasani bni taahiril xasani bni taahiril xasani. Maanaam yonente bi day ko sell te léppam taaru te rafet, amul benn gàkk. Ka ko meññ itam mu Seyduna Abdullahi ibnu Abdul Muttalib it noonu la mel, ci sell lool, set wecc, taaru ci wet yépp, amul benn gàkk. Moom it ki ko meññ muy Seydina Abdul Muttalib noonu la mel, sell lool, taaru lool, amul benn gàkk. Abdul Muttalib itam muy dem rek ka ko meññ noonu. Yaa taahirul xasanu bna taahiril xasani bni taahiril xasani bni taahiril xasani tahirni al yawma min dambin gada kabali kay abudallaha fi sirrin wa fi alani. Ma ngi ci xattaaba qalbiya.
Loolu ci mboolem mbindum Sëñ Tuubaa loolu rek lañ ci fekk. Te Sëñ Tuubaa lii mu wax ni dinaa ci ñëw incha Allah ci anam gu gën a yaatu. Dafa tënk li borom xam-xami diine ji tànn. Ña ca génn nag ñooñu du ñu ñuy bàyyi xel, ndax maanaam bëriwuñ lool, ñaareel bi itam si dañoo juum rek, dañoo jàdd daal yoon wa. Loolu mooy gàttal gi. Maanaam Sëñ Tuubaa dafa gàttal, dafa tënk, dafa gàttal mboolem li borom xam-xam yi dëppoo ci wajur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Masalan, boo demee ci Alqalbu Minniya, yaakaar naa wax na ne: wa huwa alkarimu alladi ma zaala muntaxaban min saadatin kullu fardin minhum munfaxama, nadbun karimun min al axyaari wal kurama, xurrin jaxaajixa xurrin fadluhum azuma, qad ustufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bima yuxjilu al axyaara wal uzama. Nee na moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day ku tedd, koo xam ni Yàlla da ko mas di tànnal ñami jaar, ñu ay sang yoo xam ni kenn ku ne ci ñoom ku am daraja la fa sunu Borom tabaaraka wa taala. Wax ne mu dib sang boo xam ni dafa bàyyi ko ci ñu sell, ñu tedd, ñu tànn, ñu Yàlla tànn, di ay sang yoo xam ni ñoom ñëpp a màgg. Qad ustufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bima yuxjilul axyaara wal uzama. Kenn ci ñi ko mel ni ñi ko meññi moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësula def ab safaan, lu baax rek moo mas di bàyyi ko ci ñoom. Lii nag am nay tegtal yu bare bare bari, damay bañ a, dama bëggoon a àggal li ci sëñ bi wax, waaye masalan mën naa cee indi misaal. Lii sëñ bi wax ni mooy li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi imam Ahmad nettali ak imam Muslim nettali ko. Maanaam lafdu Ahmad nag mooy li Yonente bi wax ne inna Allaha astafa. Xadis bi amul benn sikk, imam Muslim nettali na ko ak ñeneen ak ñeneen. Yonente bi wax ne inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Ismail, wastafa min waladi Ismaila bani Kinaanata, wastafa min bani Kinaanata Qurayshan, wastafa min Qurayshin bani Hashim, wastafaani min bani Hashim. Wax ne Yàlla dafa tànn ci njabootu Seydina Ibrahima Ismail, jaarale ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir njabootu Ismail it mu tànn ci banu Kinaanata, nga xam ne ci la Yonente ba jaar. Ci biir banu Kinaanata itam mu tànn ci Quraysh. Ci biir Quraysh itam mu tànn ci banu Hashim. Ci biir bani Hashim nag mu doog cee tànn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne waxtu wu ne da koy tànnal ñami jaar. Am na beneen xadis boo xam ne itam imam at-Tirmizi moo ko nettali ci Sunan Tirmizi, Muhammad ibni, maanaam imaamu Tirmizi di ko ñu xam, Muhammad ibn Ismail al Bukhari moom bokkut ak moom, kii mooy Muhammad ibn Isa bokk ak Tirmizi, waaw, mooy borom sunan bi, di bokk ci kutubu sitta. Imam Ahmad nettali na ko xadis bi ak ñeneen ak ñeneen. Mooy li Yonente bi wax ne inna Allaha xalaqa al xalqa fa jacalani min xayrihim, min xayri firaqihim wa xayri alfariqayni, summa taxayyara alqabaila fa jacalani min xayri qabilatin, summa taxayyara albuyuta fa jacalani min xayri buyutihim, fa ana xayruhum nafsan wa xayruhum baytan. Wax ne sunu Borom tabaraka wa taala ba mu sàkkee mbindeef yi, damaa def ci kuréel bi gën a tànnu ca la may boole waxtu wu ne. Waxtu wu ne da leen xaaj, ñi gën a baax fa la Yonente bi di bokk. Nee na giir yi itam da ca tànn giir ga gën a baax, mu feeñale ma ca. Ci biir giir googa itam mu tànn kër ga ci gën a baax, mooy famille ba ci gën a baax, ma jaare ca. Moo tax mu ne ana xayruhum nafsan wa xayruhum baytan, maa leen gën ci, maanaam njaboot gu ma feeñe, gën leen jëmm. Maanaam njaboot gi mu feeñe nag, bu ginnaaw Yonente bi nee na ay tànneef lañ, loolu tànneef ku ne xam na ne yéefar yi moom sunu Borom di wax ne innamal mushrikuuna najasun, innamal mushrikuuna najasun. Maanaam yéefar yi ñoom duñu ay tànneef. Maanaam képp koo xam ne day bokkaale Yàlla rek du tànneef, kenn du ko tuddee maanaam xayir. Maanaam te Yonente bi wax na ne ña ko meññ ay xiyaar lañ, ana xiyaarun min xiyaar ci beneen xadis. Waaw, kon loolu yi la sëñ bi junju Wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu ne sunu borom da ko tànnal ñi muy jaar ci. Almashrabu shaafi moom foofee moom yaatal na fa, wax na ne summa salaatu bi taslimin yuqaarinuha ala alladi madxuhu aya dawi lfikari Muhammadin sayyidi al atbaai wa ru'asa al Mustafa al mujtaba saafi min al kadari. Bi mu julee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nee na mooy sangu mboolem ñu baax ñi, di ab tànneef boo xam ne daray nëx-nëx nekkul ci moom. Daaka al karimu alladi ma zaala muntaxaban min afdali nnaasi mud anshaahu dul qadari. Nee na moom yonente bi day koo xam ne Yàlla da ko mas di tànn, di ko jaarale ci ñi gën ci nit ñi ba jamono sosoo ba léegi. Nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaarin saadatil usuri. Di ab tànneef boo xam ni dafa banqaasoo, dafa cosaanoo, dafa jaare ci ñu tedd, ñu sell cosaan. Ñoom it jaare ci ñu sell cosaan, ñu mas di nekk ay tànneef, di ñi gën ci doomu aadama yi ci jamono ju ne, ñooy ña ciy gën, ci ñooñu la ko suñu borom di jaarale. Qad istufi min shirafin ma ata ahadun minhum bi fahishatin turwa anil athari. Mboolem ñi ko meññi ñu baax la, ñoo xam ni kenn mosu ci defu ñaawteef. Bal kulluhum min nikaahin la sifaaxa kama xaka dawul ilmi wal irfaani fi siyari. Nee na ñoom it ñi ko meññ itam ñëpp ci ak mbaax ak sëy bu dagan, ci sëy bu dagan ci lañ mas di jaar. Maanaam Yàlla da ko jaarale waxtu ne, xam nga suuf si moom diine mën naa dem ba néew fi, waaye waxtu dana am ay nit ñu sell ñu fi des ñoo xam ni maanaam du ñàkk ci suuf si. Loolu moom fés na, leer na itam ci biir waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu ne dana am ay nit ñu baax ñu fi des ci kaw suuf, maanaam lu kéefar tasaaro tasaaro, waxtu ne daana am ñennati nit ñoo xam ne suñu borom da leen di sàmm, ñu des ci alxanafiya, mi ngoog asamha. Ñooñee nag mooy ñi fi daa des waxtu ne te daa doon ñu baax, ñu tànneefu. Ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom la suñu borom jaarale leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñooy ñi ko meññee. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne bal kulluhum min nikaahin la sifaaha kama xaka, maanaam ñi ko meññi amu ci kenn koo xam ni mas naa jaare ci lu dul sëy bu dagan bu tegu ci ni ko Yàlla bëggee. Waaw, nga xam ne ñëpp ñu baax lañ. Noonu nee na borom xam-xam yëpp ci loolu lañ dëppoo, nit Yàlla itam loolu lañ dëppoo. Xaka dawul ilmi wal irfaani fi siyari. Muhammadun najlu abdillahi man nasabu li shaybati alhamdi najli hashimi alwazari, wa huwa ibnu abdi manafin ibni qusayin wa daaka ibnu kilaab ibni murratin axil xafari, wa huwa ibnu kaabin salilan li lu'ayihimu daaka ibnu gaaliba najli fihrin zamiri, wa huwa ibnu malikin almacrufi muntasiban linnadri najli kinaanatin axil fajari, wa daaka najlu xuzaymata bni mudrikatin salili ilyasa man yunma ila mudari, wa daaka najlu nizarin ibni maaddihimu salili adnaana dal mahfuuzu fi lxabari. Sëñ bi nga xam dafa lim ñi nga xam ne ñoo ko meññ benn par benn, comme noonu ma ko lime, ba wax ne loolu mooy li nga xam ne moo wër ci askanam. Teg ca nag wa huwa alxabibu alladi min ajlihi xuliqat xalaiqullahi kal amlaaki wal bashari wa kassamawati wal ardina qatibatan wal barri wal baxri mithla riixi wa shajari, wa hakada al jinnu aydan maa bahaimiha wa kal jamaadaati mithli nabti wal xajari, min nuurihi kullu nuurin saatiin bi sana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal qamari. Wax nag màggaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nee na moo tax Yàlla sàkk lépp, te ci leeram ci la leer yëpp génne. Ni ko Yàlla fonke andut ak mu koy jaarale ci ñoo xam ne ay yéefar lañ, mbaa nit ñuy bokkaale Yàlla, mbaa nit ñu bon. Loolu moom xel sax nanguwu ko. Kon kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne nee na képp koo xam ne da ngay ndamoo say waajur, maanaam yonente bi moo la war a gën a mën a ndamu ci ay waajuram, ndax Yàlla ko tànnal ay waajur moom. Loolu la sëñ mag bi wax: zulmi maxa sarmadan bi madxi afdali man xaazu mafaxira abain wa awlaadi, wala abaan wa awlaadan. Waaw, kon loolu yi mooy taxawaayu sëriñ bi nga xam ne moo dëppoog li borom xam-xami diine ji maase ci ne Yàlla daa tànnal yonente bi Nit ñu baax mu jaare ci ñoom, li mu ko wax ne wa taqallubaka fi saajidina. Loolu xadis boobu ku ne xam na ne boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy tekk yépp wax nañ ne liñ ciy déggee Seydina Abdullah ibn Abbas masalan, ci boo demee ci tafsirul Qurtubi ak tafsiru Tabari yépp, dañuy wax ne Seydina Abdullah ibn Abbas daana wax ne wa taqallubaka fi saajidina mooy fi aslaabil abaayi Aadama wa Nuuxan wa Ibrahima xatta axrajahu nabiyan. Mooy Yàlla leerug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ruuxam gu sell ga da ko mas di jaarale ci ñoo xam ne nit ñuy jaamu Yàlla la ñuy doon, di jullil suñu Borom tabaaraka wa taala. Ca yonente yi nag la ko doon jaare bam ni mu feeñe dib yonent. Waaw, nga xam ne yonente yooyu ñoo ko meññ. Loolu Seydina Abdullah ibn Abbas, Seydina Abdullah ibn Abbas moo ko daa wax. Mi ngoog. Kon loolu moom la sëñ bi doon junju ci foofu noonu yi. Léegi nag ngir xam yonente yi, maanaam ngir indi taxawaayu bokk taxawaayu boroom xam-xam yi ci lu gàtt rek ci wayjuru ak ñi meññi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom feeñ na, waaye boroom xam-xam yi yàgg nañoo wax ne am na juróom benni anam yoo xam ni mënees na cee déggee mbaaxuk ak muccuk ñi meññi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Anam gu njëkk gi mooy ku ne xam na ne jamono yi ñu feeñ booba Yàlla yónneegut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te Seydina Isa jóge na fi bu yàgg yàgg, nga xam ne ci fatra ci lañ feeñ. Te sunu boroom wax na ne képp koo xam ni ab yonente agsiwul ci yow ba wax la li Yàlla bëgg ak lim bañ, bu ëllëgee du la dugal sawara, du la mbugal. Yàlla ñi muy duma ak ñi muy mbugal ëllëg mooy ñi nga xam ne xam nañ yonente bi, xam li muy woote ba noppi nag lànk. Waaw, suñu boroom wax ci alquranul karim ne wa ma kunna muadibina xatta nabatha rasulan. Te loolu maanaam ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ, suñu boroom wax nañ ci alquran ne ñoom wa ma aataynahum min kutubi yadrusuunaha wa ma arsalna ilayhim qablaka min nadir, ak li mu wax ne li tundira qawman ma atayhum min nadirin min qablik laallahum yatadakkaruna. Kon ñi yonente bi wàcc ci ñoom te way jur yonente bi bokk ca sallallahu alayhi wa sallama wa radiyallahu anhum jamian, nit ñooñee dañoo nekk ci fatra, mooy yonente jàll na te yonente ñëwagul, nga xam ne xamuñu dëgg-dëgg diine ji wér. Te loolu nag ku ko xamul Yàlla du la mbugal. Suñu Borom wax na ci alxuraan ne wa ma ahlakna min qaryatin illa laha mundiruna, ak li mu wax ne rusulan mubashirina wa mundirina li alla yakuna linnaasi ala llahi xujjatun ba'da rusul. Kon yonente, ab yonente boo ko gisul, jotoo diineem ci anam gu wér, ëllëg suñu Borom du la topp dara. Loolu mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Mi ngoog. Kon loolu wenn yoon la ci wayjur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul woon ak dara, ñoom ci ahlu fatra lañ bokk. Waaw, ku mel ne cheikhul islam Sharafuddin al Manawi, wax nañ ne am na waaju ko mas a laaj ndax waajur yonente bi ña nga sawara, nee na mu tàng lool fi ci kanam waaji. Waaw, ne ko li ngay wax lu mu doon. Loolu kenn ab julit warta wax lu warta wax baat boobu di tudd yonente bi wala nga tudd waajuram di tudd sawara, loolu ab julit waru ko wax. Nee na waa ji laaj ko ndax ñoom jot nañoo gëm nekk ay julit, mu ne ko innahu maata fil fatra, maanaam ñoom ci fatra lañ demee, wala taadiba qabla al bi'tha. Te ñi nga xam ne ñoo dem ci fatra diggante ñaari yonent, nga xam ne xamuñu diine, ab yonent itam ñëwul ci ñoom, ñooñu Yàlla du leen topp dara. Ibnu Hajar al Asqalaani itam loolu la wax ca al Fath, donte wax na ne dañ leen di nattu ëllëg yu demee noonu, waaye waajur yonent bi ñoom bokkuñ ci ñooñi moom ñuy nattu. Waaw, mi ngoog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne mas nañ koo laaj diggam ak ay waajuram. Nee na mu ne Man de ëllëg Yàlla jox na ma al maqaamul mahmud. Maqaamul mahmud mooy ëllëg bu ñëpp demee ba jaaxle, moom rek mooy taxaw fi kanam suñu borom tabaraka wa taala. Te suñu borom lam koy wax mooy sal tu'ta wa qul yusma. Tey ji loo ma laaj ma jox la ko, loo ma ñaanit ma may la ko, loo waxit maa ngi lay déglu. Waaw, wa shafia wasfa tushaffa bokk, koo tinu itam ma tin ko. Maanaam lu dara loolee rek ginnaaw yonent bi foofu lay taxawee ëllëg. Loolu maanaam waxuma la ña ko jege ci ak niñ demee ci moom, waaye keneen koo xam ni am nga benn cër ci yonent bi rek, ëllëg bu ñaanee suñu borom mu musal leen ñoom ñëpp. Suñu borom wax na ko ne wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Seydina Abdullah ibn Abbas daana wax ne Seydina Muhammad Yàlla nee na ko dinaa la jox, di la jox ba nga gërëm, ba nga ne baax na. Te ku ne xam na ne moom ñi ko meññi duñ dugg mukk sawara muy gërëm moom. Loolu moom xel sax nangu ko. Waaw, mi ngoog. Kon loolu benn jaaruwaay la boo xam ni des na ci jaar ngir kii. Ñaareelu jaaruwaay bi, ñaareelu anam gi mooy li ma njëkk a wax, mooy wa taqallubaka fi saajidina. Suñu borom moo ko wax, wax ne ruuxu yonente bi akuk leeram dafa mas di jaar ci nit ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla di sujjootal suñu borom, nit ñu sell. Waaw, loolu Seydina Abdullahi ibnu Abbas am na nu tekki na ko léegi, indi naa tekki bi, maanaam am na nu mu ko firee. Am na sax benn riwaaya boo xam ni da ci wax min nabiyin ila nabiyin xatta axrajaka nabiyan, mooy ci ay yonent lañ mas di jaar. Loolu indi naa tekki mi ngi ci tafsiru Tabari ak Qurtubi ak yeneen tafasir yi indi nañ ko. Mi ngoog, loolu it ab jaaruwaay la ci boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis yu bare bari yoo xam ne mën nañ ko cee indi, yoo xam day wane ni moom ci jëmm yu sell la mas di jaar. Am na xadis rek boo xam ne bu xaw a gudd la, te Seydina Abdullahi ibn Abbas moom yi moo waxoon léegi nettali ko, nga xam ne daa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba Aadama nekkee ci aljana booba foo nekkoon yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Nee na yonente bi muuñ ba ay dégg jëm feeñ, ne ma kuntu fi sulbihi, maanaam Aadama ba mu nekkee biir aljana maa nga woon ca biiram. Wa rukiba bi safinatu fi sulbi abi Nuux, Nuux itam ba mu nekkee ca gaal ga maa nga woon ca biiram. Wa qudifa bi fi sulbi Ibrahim, Ibrahim it bañ koy dugal ci sawara maa nga woon ca biiram. Daal ci teg ne lam yaltaqi abawaaya qattu ala sifaax, samay waajur mësuñoo daje, mësuñoo ànd itam. Ñenn ñi ma meññ kenn mës ñaar mës, maanaam ñi ma meññ ñëpp mësuñoo ànd ci anam gu dëgganul. Lam yazalillahu taala yanqiluni min al aslaabi alxasanati ila al arxaami altahira, safiyun mahdiyun laa yatashaabu shubataani illa kuntu fi xayrihima. Waaw, nee na suñu borom dama daa jaarale ci jëmm yu sell yu laab, mooy li sëñ bi wax léegi, yaa tahirul xasan ibna tahiril xasan. Waaw, nee na itam nit ñi itam fu mas a teqalikoo def ñaari giir, giir ga ci gën la ma Yàlla di jaarale. Waaw, waqad axada allahu tabaraka wa taala binnubuwati mithaqi wa bilislaami ahdi wa nashara fi tawrati wal injili dhikri wa bayyana kullu nabiyin sifati tushriqu al ardu bi nuuri wal ghamaamu li wajhi. Xadis bu gudd la. Ca mujj ga Sayidna Abdullah ibn Abbas nee na Sayidna Xasan ibnu Sabit wax ko ne min qabliha tibta fi zilaali, ay bayit yu mu ko wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne yarhamullahu Xasan. Sayidna Ali ibnu Abi Talib nee na ma nga woon ca jataay ba, mu wax ne Xasan day am na tawfiq, moom aljana ñeel na ko ginnaaw yonente bi nee na yarhamullahu Xasan. Xadis boobu li muy gudd gudd, ñaar lañ ci seetlu, mooy li mu wax ne laa yatashaabu shubataani illa kuntu fi xayrihima, maanaam giir yi fuñ mas a defee ñaari giir rek, giir ga ci gën la ma Yàlla di tànnal, samay maam bokk ca. Ak li mu wax ne walam azal unqalu min al aslaabi al xasana ila al arxaami tahira, mooy jëmm yi may mas di jaar ñëpp ñu baax lañ, ñu sell lañ. Te innamal mushrikuuna najas, ni ma ko waxee léegi, maanaam bokkaale Yàlla ci la sobe tàmbalee. Te yonente bi ginnaaw nee na ñam daa jaar ñëpp Al arxamu tahira la ko tudde, mooy ñu sell lañ. Sell tuxuru bokkut ak najas, mënuñoo ànd. Kon ñoom mooy dawuñu bokkaale Yàlla moom, ndax kuy bokkaale Yàlla najas nga, sobe nga. Yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne duñ bokkaale Yàlla, ñoom la wax ne ñoom ñoo mucc ci sobe soosu. Mooy am na ñaari xadis yoo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim yëpp ak ci kutub xadis yi, wax ne inna al mumina laa yanjas, ak inna al muslima laa yanjas. Moom mooy riwaayatu Muslim. Buxaari mooy inna al mumina laa yanjas. Riwaayatu Abu Daawud mooy al muminu laysa bi najis, laysa bi najis, inna al muslima bokk laysa bi najis. Mi ngoog. Kon ki gëm Yàlla kooku daray sobe nekkul ci moom, ndax ruuxam a sell. Waaye ki nga xam daa weddi Yàlla nag, ruuxam a taq. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla daa jaarale naka jekk ñu sell lañ, melal leen ci ak tuxru, kon sori nañ li ñuy wax najas. Najas ñi ko def mooy al mushrikoona. Xaw ma wax ji leer na am déet, waaye loolu moom loolu rek doyoon na tegtal ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko mel ñëpp ñu sell lañ, ñu baax lañ, ñu nekkoon ci bëggug suñu borom lañ ak njubug suñu borom gi tabaraka wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bari na xadis yoo xam ne da ci wax aw askanam ak di wax sell guñ sell. Masalan xadis sayidna Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu wa ardaahu, bi nga xam ne moom la al imaamul Bayhaqi nettali ci ad-Dalail, Ibnu Asakir nettali ko ci taarix, alxaakim nettali ko ci fil al maarifa, Samaani nettali ko fil ansaab. Nga xam ne ab riwaaya la ci, waaye riwaaya yu baree bari yu mel noonu bari na. Nga xam dafa wax ne man maay Muhammad, ana Muhammad ibnu Abdillahi ibni Abdil Muttalibi ibni Hashim ibni Abdi Manaf ibni Qusay ibni Kilab ibni Murrata ibni Kaab ibni Luay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinanata ibni Xuzaymata ibni Mudrikata ibni Ilyas ibni Mudar ibni Nizar. Wa ma ftaraqa annaasu firqatayni illa jacalani llahu fi xayrihima, fa uxrijtu min abawayya falam yusibni shay'un min ahdi aljahiliyati, wa xarajtu min nikaxin wa lam axruj min sifaxin min ladun aadama xatta intahaytu ila abi wa ummi, fa ana xayrukum nafsan wa xayrukum aban. Waaw, xadis boobu yonente bi da wax ne man maay Muhammad, doomi Abdullahi, mii doomi Abdul Muttalib, mii doomi Abdul Manaaf, mii doomi Qusay, mii doomi Kilaab, mii doomi Murra, ibni Kaab, ibni Luay, ibni Ghalib, ibni Fihr, ibni Malik, ibni Nadr, ibni Kinaanata, ibni Xuzaymata, ibni Mudrika, ibni Ilyas, ibni Mudar, ibni Nizar. Wax ne nit ñi fuñ mas a defee ñaari xaaj rek, mooy ñaari giir rek, Yàlla tànnal na ma giir ga ca gën, jaarale ma ca ba ni ma feeñe ci samay wayjur. Wax ne itam li nga xam ne mooy ak jaahiliya, mooy li nga xam ne bokkut ak diine rek, Yàlla dama cee mas di seppee waxtu wu ne. Dara lu taq ci ak jaahiliya, mooy li nga xam ne bokkaale Yàlla ak ñàkk gëm Yàlla, loolu lépp Yàlla dama cee mas di seppee. Ma génn jaare ci nit ñoo xam ne ñëpp dañoo mas di ànd ci ni ko Yàlla bëggee, waaw, ca jamonoy Aadama ba ni ma feeñe. Wax ne man moo tax ci aw askan may ki ci gën aw askan, ndax Yàlla dama tànnal samay askan. Te lii bi mu koy wax, jullit ñi am na ci ñoo xam ni seeni wayjur ay jullit lañ, te wax na ci biir wax ji ne wa xayrukum aban, maa leen gën bàyyi yéen ñëpp, maa leen gën wayjur. Xadis bu mel noonu, yu mel noonu ak riwaayaat yu mel noonu bari na. Am na beneen riwaaya boo xam ne al Muttalib ibn Abi Wadaata moo ko nettali, wax ne al Abbas ibn Abdul Muttalib dafa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am lu mu dégg luñ ko wax, wax joo xam ne xëy na naqari na ko ci askanu yonente bi lañ ko waxoon booba. Bi mu ñëwee nettali ko yonente bi, yonente bi daal di jóg, yéeg ci minbar bi, wax wax ji mu bëgg a wax. Maanaam xeeti wax yii nii nga xam ne yonente bi da ci wax askanam, li ci ëpp jamono jii la, ndax ki nettali xadis bi dafa wax ne njëkk loolu dawul wax askanam, dawul askanu di wax ñi mu jaar ak seeni mbir. Waaye keroog bi nga xam ne am na luñ ko wax ci askanam, wax ju ñaaw, ci la nag yéeg minbar ba wax ne ana Muhammad ibnu Abdillahi ibni Abdul Muttalib, inna Allaha xalaqa alxalqa fa jacalani fi xayrihim firqatan, summa jacalahum Firqatayni fa jacalani fi xayrihim firqatan, summa jacalahum qabaila fa jacalani fi xayrihim qabilatan, summa jacalahum buyutan fa jacalani fi xayrihim baytan wa xayrihim nasaban. Wax ne sunu man maay Muhammad ibnu Abdillah, Yàlla bi mu sàkkee mbindeef yi dama def ci kuréel ba ca gën. Saa yoo xaajee nit ñi rek ñu nekk ñaari xaaj, ndax nit ñi dañuy gën di teqalikoo famille yi, benn famille dem ba mu yàgg mu xaaj def ñaari famille. Nee na ñaari famille yooyu nag fu mu amee rek ka ci famille ba ci gën rek la ma Yàlla boole. Buñ defee ay giir itam, giir gi ci gën la ma Yàlla jaarale. Nee na buñ biir giir gi itam, kër gi ci gën fa la ma Yàlla jaarale. Moo tax mu ne fa jaalani fi xayrihim baytan wa xayrihim nasaban. Askan wi ma jaarale moo gën ci askan yi. Waaw, maanaam askan wi gën ci askan yi nag mënta dugg sawara, mënta nekk askan wu dem sawara wala woo xam ni baaxuñu, loolu xel nangu ko. Imaamu Tirmisi moo nettali xadis boobu, wax ne xadisun xasan la, ak imaam Ahmad ak imaam Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla jaarale te ñi ñu sell, loolu rek doy na tegtal ci ñi meññ yonente bi sallallahu alayhi wasallam, seenu mbaax ak seenu tànneefu ak seenu bokk ci ñi gën a mucc ci jaam ñi. Loolu mën naa ci indiwaat benn xadis boo xam ne mën naa ko jeexale foofu, mooy yonente bi ñooñi waa Màkka, xam nga, ak nit ñu doy waar ñooñu rek dañ ko daa wax loo xam ni wax ju teggeeni kuut la ñu ant ak teggin, ndax dañ daa wax ne Muhammad mislu naxdatin nabatat fii kiba, maanaam yonente bi jëmm ju baax la, waaye ñi mu feeñ kenn baaxu ci. Dama Yàlla jégal, ñoom wax jooju daa nañ ko wax, wax ne dafa mel ne genn gàncax gu feeñ ci biirub sën. Yonente bi nag ba mu déggee wax jooju ci la jug taxaw ci kaw mimbar bi wax xadis bi nga xam ne ay riwaayaat la, nga xam ne ci njëlbéen nga sax daa njëkk a laaj: ayyuhan naasu man ana, yéen nit ñi man maay kan? Ñu ne ko anta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ca nag ne ana Muhammad ibni Abdillahi ibni Abdul Muttalib, wax nag xadis ba mu jeex. Mooy nee nañ ko yow yonente bi Yàlla nga, waaye teewul mu wéy ne leen man kat maay doomi Abdullahi mii doomi Abdul Muttalib, wax xadis ba mu ne ba mu jeex. Ki nettali xadis ba dafa wax ne fa ma sami'naahu qattu yantami qablaha. Njëkk loolu Daawud wax ay askanam, waaye bi mu demee ba nit ñi tàmbali am ñuy wax lu ñaaw, ci la tàmbali leeral nag askan wi mu jaar, wax leen, wax ne ala inna Allaha azza wa jalla xalaqa xalqahu fa jacalani min xayri xalqihi, summa farraqahum firqatayni fa jacalani min xayri firqatayni, summa jacalahum qabaila fa jacalani min xayrihim qabilatan, summa jacalahum buyutan fa jacalani min xayrihim baytan, wa ana xayrukum baytan wa xayrukum nafsa. Bii mooy riwaayab imam Ahmad ci musnadam bi. Ibnu Hajar al-Haythami wax ne rijaaluhu rijaalu saxiix. Ibnu Abi Shaybata nettal na ko ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu day mel ne riwaayaat yu bari la, waaye jenn wax jee mooy day feeñal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla dafa xaaj nit ñi, def leen ay giir ak i njaboot ak i famille ak i dëkk, waaye waxtu ne ci ñi gën rek ci la ko sun borom di jaarale. Mi ngoog. Kon loolu itam ab jaarwaay la boo xam ni doyoon na sëkk. Gis nañ masalan ci Xunayn, yawma Xunayn, yonente bi wax ne ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Abdil Muttalib, nga xam ne daa mel ne luy ndamu ci maamam ji ñuy wax Abdul Muttalib. Te yonente bi moo tere woon jullit ñi ne leen laa taftaxiru bi abaikum fil jahiliyati, maanaam seen baay yi nga xam ne duñ ay jullit, bu leen askanu, maanaam bu leen ndamu ci ñoom. Te keroog yawma Xunayn dafa ndamu ci maamam ji ñuy wax Abdul Muttalib. Kon Abdul Muttalib keroog bi Abraha ñëwee di màbbu Kaaba gi, da ko wax ne ko lil bayti rabbun yaxmihi, maanaam rabbun, xam nga lil bayti rabbun bokkut ak lil bayti, dégg nga, Laata wal Uzza wa Manaat ak ñu demee noonu. Lil bayti rabbun moom loolu ko koy wax, wax ne Kaaba gi dafa am benn buur boo xam ni moo ko moom te moo koy aar. Xam nga loolu du waxi daray bokkale, maanaam nit koo xam ni xam na Yàlla bu wér, gëm Yàlla itam mooy wax waxin woowu. Waaw, mi ngoog. Kon loolu mooy benn tegtal la, benn jaarwaay, mooy yonente bi li mu wax ci askanam, wax ni leen Yàlla tànne, loolu doy na ci maanaam muccuk maanaam ñi ko meññ. Ci misaal, ma indi ci meneen misaal moo xam ne xëy na mën nañ ko jeexale, mooy xadisu sayidina al Irbaad ibni Saariyata Sulami. Dafa wax ne dama mas a dégg yonente bi wax ne: inni abdullahi, inni abdullahi fi ummil kitab la xaatamu nabiyin wa inna aadama la munjadilun fi tinatihi wa sa unabbiukum bi tawili dalika daawati abi Ibrahim wa bisharati Isa qawmahu wa ruya ummi allati ra'at annahu xaraja minha nuurun adaat lahu qusuuru shaami wa kadalika tara ummahatu nabiyina salawatullahi alayhim. Xadis boobu imaam Ahmad moo ko nettali ak alxaakim, wax ne wér na, ak Tabaraani ci Mu'jam al Kabir ak ci Musnadu Shaamiyin, ak al Bayhaqi nettali na ko ci Dalail an Nubuwa, Ibnu Hibbaan nettali na ko ci saxiixam bi, Ibnu Jarir itam ak Ibnu Bishraan fi amalihi, at-Tibrizi itam noonu, Buxaari nettali na ko ci at-Taarix, Alqaadi Iyaad indi na ko ci Shifa, Ibnu Saad nettali na ko ci Tabaqaat Ibnu Saad, ak Ibnu Asakir nettali na ko itam ci taarix, Dahabi itam indi na ko ci taarixul Islam. Isnaaduhu xasan lañ ci wax ñoom borom xam-xam yi. Waaye li ci tegtal mooy, maanaam ma njëkk koo tekki, dafa wax ne Irbaad ibnu Saariyata dafa wax ne damaa dégg yonente bi wax ne man de maay jaamu Yàlla bi nga xam ne Yàlla dama bind def moom jaamam ci ummul kitaab. Ummul kitaab, ñenn ñi ñu bari nañ ci wuute, waaye jëruñu ci taxaw. Ñeneen jàpp ne mooy allawhul mahfuz. Wax ne ca ummul kitaab la ma suñu borom def may xaatamu nabiyina. Wax ne ba may nekk yonente booba Aadama bindaguñ ko, maa nekkagul jëmmi doomu Aadama, ba maa ngi ca ban ban la woon. Wax ne itam ni ma Yàlla def itam te bind ko ca azal, loolu dinaa leen ko leeral, mooy may ñaanu Sayyidina Ibrahima ga sama waajur wa, di bégle gi nga xam ne moom la Sayyidina Isa bégle woon itam. Sama waajur wa jigéen itam dafa gis ni ki nga xam ne waajuru yonente yëpp dañuy gis ay xar baax. Nee na sama waajur yi dafa gis xar baax koo xam ne bi ma feeñee dafa gis leer goo xam ne daa leeral adduna sépp, leeral njénni njénni yee ca saam. Loolu moon ci yitteel, maanaam li mu wax ne waajuri yonente yi dañuy gisi xar baax, ma ne sama waajur gis na xar baax ci bi ma feeñee, te mooy gis na adduna sépp leer, leer goo xam ne dem na ba leeral njënd yee ca saam. Foofu liñ ci déggee mooy waajuru yonente yi, masalan waajuru Sayyidina Isa, maanaam foofu day mel ne yonente bi dafa yemale waajuram ak waajuru yonente yi, te ku ne xam na ne waajuru yonente bi moom soxna Aminatu radiyallahu anha mooy ki moo gën ci mboolem ñi meññ yonente yëpp. Waaye teewul liñ ci bëgg a indi rek mooy da leen yemale, te ku ne gis na Sayyidina Isa waajuram bu jigéen moom suñu borom wax ne wa ummuhu siddiqa, waaw, moom dafa bokk ci ñi gën a jege Yàlla, moom siddiqa la, mina siddiqin, xam ne nubuwa bu jàllee rek siddiqiya moo ci topp, mina nabiyina wa siddiqina wa shuhada. Masalan waajuru Sayyidina Muusa alayhi salaam, sunu borom wax na ne waxyu na ko: wa laqad mananna alayka marratan uxra id awxayna ila ummika ma yuuxa an iqdi fihi fi taabuuti faqdi fihi fi lyam falyulqihi lyammu bissaaxil yaxudu aduwwun lii wa aduwwun lahu alqaytu alayka mahabbatan minni. Mi ngo nga xam ne Sayyidina Muusa alayhi salaam sunu borom defal na ko xéewalu waajuram, Yàlla waxyu ko waxanteeg moom ilha, moo xam nag anam gam ko defee. Waaye lu mën a xew, ginnaaw waajuru yonente yi yooyu ni ñu mel, yonente bi wax ne sama waajur itam moom ñooña ñooyam ci xar baax yi ñuy gis. Loolu rek tegtal na ci waajuram moom nit ku sell la, ku baax la, maanaam moom te moo faw ko mboolem soxna yooyu ñu leen di méngaleel sax nag. Loolu itam ab jaarwaay la ci yonent, ci borom xam-xam yi di ci jaar di saxal muccu ñi meññi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey am na weneen anam guñ koy jaare itam, te mooy sunu borom dafa wax ci Alquran ne: wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim. Wax yonente bi ne ko yow fi ñi nga ne, nekk gi nga nekk ci seen biir moo tee ma mbugal leen. Te booba biir Màkka la ne wala biir Madina Munawwara. Waaye lu mën a xew, nekk gi mu nekk ci biir yéefar yi di dund Te bokkut ak ñoom sax genn kër, moo tee Yàlla wàcce mbugalam ci seen kaw. Léegi nag jëmm ji nga xam ne moom yonente bi daa feeñe ci moom, nga xam ne moom li ñuy wax maanaam ab ëmb ci jigéen mu def ko, nga xam ne yonente bi daa nekk ci biiram, jëmm joojee xel nanguwul suñu borom di ko mbugal mukk, loolu xel nanguwu ko. Waaw, te ay waajuram ku ne xam ne leerug yonente bi ak ruuxam jaar na ci seeni jëmm, loolu rek doyoon na tegtal. Am na borom xam yoo xam ni moom la ñu tegtal, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la jëmmam, waaye lu bawoo ci moom rek, moo xam deret la wala li ñuy wax tuur ndox ci bu dee keneen, ñi bu dee doomu aadama yi, xam nga dañuy aajowale rek li ñuy wax tuur ndox dem wanag yooyee noonee la ca jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko naan rek doo dugg sawara. Te loolu daa am tegtal bu wér. Masalan xadis bi nga xam ne moom la imaamu Tabaraani nettali ci al-Mu'jamul Kabir, Haythami wax ne rijaaluhu rijaalu saxiix, ba mu des Abdullah ibnu Ahmad ibni Hanbal wa Xakima wa kilahuma thiqa. Bayhaqi nettali ko. Man xadis bu wér la daal, amul sikk. Maanaam ñii nii ñooy mag ñi nga xam ne ñoo daa wax ne xadis wér na wala wérut. Maanaam ñii leen mujj suuf ni nga xam ne barki dem lañ feeñ, ñooñu kenn du tënku ci yee ñuy wax. Maanaam xadis bi imaam Bayhaqi nettali na ko ci Sunan Bayhaqi ak Ibnu Abi Asim ci al Ahad wal Mathani, Abu Nuaym nettali na ko ci al Maarifa, Ibnu al Muqri nettali na ko ci fi Mu'jamihi, Ibnu Hajar nettali na ko fi Talxiis al Xabir wa fi al Isaaba, wa Ibnu Abdul Barri itam nettali na ko ci al Istiaab, Ibnu Asakir nettali na ko fi taarix yi. Xadis boobu mooy xadis bi nga xam ne Ibnu Jurayj moo wax ne soxna Xukaymatu bintu Umaymata bintu Ruqiqata moo ma nettali jële ci waajuram wu jigéen. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a am, ndax bu njëkk guddi gi niñ ko daa defee fii rek ci mag ñi nu mujj gis, dañ daa gis guddi gi dañ daa wutal pot boo xam dañ ko wutal xale yi ngir guddi gi buñ bëggee tuur ndox ñu tuur ci ndox, buñ xëyee suba nag tuuri ko. Yonente bi nag dafa amoon maanaam bool bu mel noonu. Nee na nag ba nga xamee ne maanaam yonente bi jëfandiku na ca, mooy tuur na ca ndox sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñu xëy suba mu xool defukaay bi fekk dara nekku ca. Mu laaj jigéen ji nga xam ne moom la ñuy wax Baraka. Baraka gonek wala jigéenu Ummu Habiba la, moo ko jële woon ci ardul Xabasa, nekkoon ak soxna Ummu Habiba di ko liggéeyal. Baraka nag yonente bi laaj ko ne ko: "Waaw, ana bool bi ma tegoon fii ak ndox mi ci nekkoon? Ayna al bawlu alladi kaana fi l qadaxi?" Baraka ne ko: "Naan naa ko de." Yonente bi ne ko: "Laqad ixtadarti min annaari bi xidaar." Ixtadarti mooy imtanaati, maanaam yow day aaru nga ci sawara, maanaam sawara doolu ca tàbbi mukk ginnaaw naan nga ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yonente bi lii bawoo ci moom ci xeet yooyu dara bukku ci ak li bawoo ci yeneen nit ñi, amut genn xet wala genn maanaam sobe, du sobe dëgg-dëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Ummu Ayman itam nett nañ ci lu mel noonu, te loolu mooy xadis bi Tabaraani natli ak Ibnu ak ñeneen ak ñeneen, ku mel ne Ibnu Xajar indi na ko ci Almatalibul Aliya, Abu Nuaym indi na ko ci Dalailu Nubuwa ak ci Xilya itam, Ibnu Kasir indi na ko ci siiraam bi, Alxaafizu Shaami indi na ko Subulul Huda wa Rashad, ñi Ibnu Asakir indi na ko fi taarix yi, ñi ay muhaddisun lañ. Loolu mooy ku Ummu Ayman dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóg guddi dem ci ndab loo xam ne dafa nekkoon ci biir néegam, mu def ci li ñuy wax tuur ndox. Nee na nag man bi ma jógee ci guddi gi nag mar, ma ñëw rek fekk ndab li fa mu tege, ma naan la ca nekkoon, te xaw ma woon sax leneen la, maanaam yëgu ma ne am tuur ndox la, dama ko jàppe ndox rek, ndax ak soppiku amu ci, lu jóge ci yonente bi moom du soppiku comme ni mu soppi ko ci ñeneen. Nee na bi yonente bi xëyee nag ne ma: "Yaa umma Ayman, quumi fa ahriqi ma fi tilka al faxaara." Ne ma ndab loolu la ca ne demal tuur ko. Nee na ma ne ko: "Yonente bi, qad wallahi sharibtu ma fiha, la ca nekkoon de naan naa ko." Nee na yonente bi ree ba ay dégg jëm feeñ.
Ne ma ama innaki laa tattajiina batnaki abada, yow de sa biir dootu metti. Waaw, xadis yi am na ñuy wax ne benn xadis bi la, waaye ay riwaayaat la yoo xam ne bokkuñu. Am na beneen xadis itam bu mel noonu boo xam ne Salma mi nga xam ne mooy soxna Abu Rafi, jigéenu Abu Rafi, wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci kaw ci néegam, woo ma rek, fekk boobu mu doon raxas boppam. Nee na bi mu koy raxas nag, da ko tiimale ci ndab. Ba mu noppee nag, mu ne ma: "Salma, jëlal ndab lii nga dem tuur ndox ma foo xam ne nit du ko jéggi." Nee na ba ma génnee, ma naan la ci ëpp, la ci des ma doog koo tuur. Mu laaj ma: "Waaw, noo def ndox ma?" Ma ne ko: "Naan naa ci lu bari de, la ci des ma tuur ko." Mu ne ma: "Yow de, xarama Allahu badanaki ala naar, Yàlla dana xaraamal sa yaram sawara", ngir li jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la naan rek, loo xam daal laal jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu Imaam Tabaraani moo ko nettali fil Awsat. Ba tey lu mel ne li ñuy tuddee deret, dereti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam am na ku ko jëfandikoo, te loolu xadis la boo xam ne moom it amul sikk, mooy xadisu Tabaraani bi mu nettali, te Haythami wax ne lam ara fi isnaadi man ujmia ala du'fihi, maanaam koo xam ne ñëpp maase ne kii wérut, amul ci ñi ko nettali ci sanad bi. Xëy na am na ci ñuñ jam, waaye ñëpp maase wuñ ci. Waaye lu mën a xew foofu, Abu Saïd, Sayyidina Abu Saïd al-Xudri dafa wax ne waajuram Malik ibnu Sinaan, bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gaañ nañ ko ci yawmu Uhud, Malik ibnu Sinaan dafa muucu dereti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàllale ko boole ci itam. Nee na ñu naan ko: "Waaye yow da ngay jëfandikoo deret?" Mu ne: "Man day deret yoo xam ne dafa bàyyi ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, moom rek laay jëfandikoo nag." Yonente bi ne ko ne: "Xaalata dami damahu la tamassuhu naar." Ginnaaw sama deret jaxasoo na ak deretam, moom du dugg sawara mukk, mucc, sawara du ko lakk mukk. Maanaam yooyu ay mënoon nañ ci indi yeneen yu baree bari, waaye ginnaaw lu bàyyi ko ci yonente bi rek dugg ci biir jeneen jëmm, dana ko mën a musal ci mu dugg sawara. Kon ñi nga xam ne nag yonente bi moom dafa jaar ci seen jëmm, ñooñu kon waxi noppi. Loolu ci yi anam yi borom xam-xam yi jaar ngir feeñal muccuk ñi meññ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ay waajuram ci la bokk. Am na geneen anam itam goo xam ne yonente bi wax ne: "Ana xiyaarun min xiyaar." Waxoon naa ko ci njëlbeen ga, wax ne man ay ku Yàlla tànn la, ma bàyyi ko ci ñu Yàlla tànn. Xadis ba gudd la, mooy xadisu Seydina Abdullah ibnu Omar bi Ibnu Hajar al Asqalaani indi ci al Amali, wax ne xadisun xasanun la. Nekk noonu Suyuti indi na ko itam ci Jamul Jawaami, waaye ci lafzu ana min xiyaarin ila xiyaarin. Alxaakim nett na ko itam ci almustadrak, Tabraani, al Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen, Abu Nuaym nett na ko ak ñeneen ak ñeneen ci yeneen riwaayaat yu xaw wuute tuuti. Waaye lu mën a xew, li yonent bi wax mooy man ku Yàlla tànn la, ku bàyyi ko ci ñu Yàlla tànn, loolu rek doyoon na ko. Am na fu mu wax itam ne ana ibnu dabihayni, loolu it des na ci jaar ci saxal seenu mucc ñoom waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man maay doomi ñaar ñi nga xam ne dañ leen a naroon a tër rendi ngir Yàlla, te mooy Seydina Ismaila ak Seydina Abdullahi ibnu Abdul Muttalib, nga xam ne moom mooy waajur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keroog bañ ko naree, maanaam moom dafa Seydina Abdullah ibnu Seydina Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maami Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, da ko nisiroon. Moom it na ko Seydina Ibrahima gisee rek, ñu fàttali ko ko ci gént. Waaye doom ja itam Seydina Abdullah itam ànd ca lool. Waaw, teewul nag fa mujj mooy mujj ko rendi, waaye da ko mujj def wutal diya, maanaam 100 gileem la joxe, la joxe, jote ko ko. Waaw, wax nañ ne, waaw, loolu xadis bu gudd la, jëruñu, waaye loolu rek ba tey ab jaaruwaay la ci feeñal, ndax Seydina Ismail masalan da dib yonant, nga xam ne moom nangu ndigalul Yàlla la tax mu nangu ko, man nga ne yonant gee tax. Waaw, Ka ko naroon a itam rendi muy waajuram di Seydina Ibrahima itam, ku ne xam na day xaritub suñu borom, wattaxada Allahu Ibrahima xalilan. Mi ngoog Seydina Ismaila itam ba mu nangoo ndigal loolee, suñu borom da koo tànn def ko yonent. Wadkur fil kitaabi Ismaila innahu kaana sadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiya. Mi ngoog kon Seydina Muhammad bu waxee ne ñoom ñaar ñii ñooy addabixayni, ñi nga xam ne dañ leen naroon a rendi ci ndigalu Yàlla ak bëgg ko suñu borom tabaraka wa taala, loola te kenn ka yonent la boo xam ne ci la jaare sax ba moo indi li ñuy wax tabaski, jullit ji di ko def ba léegi. Seydina Abdul Muttalib itam diyee jëm ci joxoon muy 100 giléem ba léegi moo woy bi lislaam ñëwee da ko saxal 100 giléem yooyu nga xam ne moom la joxe woon. Mi ngoog loolu yi rek mas na cee dégge ñaar ñooñi seen tolluwaay ak seeni melo ak it ñàkk gu ñàkk sore lool lool, muy ki meññ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak kële nga xam ne mooy maamam joojee di Seydina Ismail. Am na geneen anam it goo xam ni borom xam-xam yi rawatina muhaddisuun yi ñoom ci la ñuy jaar ngir saxal muccuk ñi meññ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom lañ gën a, moo leen gën a jubu nit borom xam-xam yi xaddis yi, ku mel ne Ibnu Shahin ak alxaafis Abu Bakrin alxatib al Baghdadi ak imam Shuhayli ak imam al Qurtubi al Muhib tabari ak al allaama Nasiruddin ibn al Munir. Ñooñu dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko dekkalal ay waajuram ñu gëm ko, waaw, ñu gëm ko doog a faatuwaat. Loolu itam am nañ ci xadis bu ñuy tegtaloo boo xam ni mooy xadis soxna Aïsa radiyallahu anha bi nga xam ne foo xam ne dañoo àndoon ak yonente bi doon aji ci xajatul wadaa. Nee na bi ñëwee ba ci aqabatul xajun, mooy fa waajuram tëdd moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonente bi mel ne lu am lu ko metti lool ba àgg ci jooy ngir njàqare. Nee na soxna Aysa sax man sax ma àgg ci jooy ngir jooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu wàcc, bi mu wàccee dem nes tuut mu del si bég lool tàmbali reetaan ba di muñ bokk laa bëgg a wax. Nee na soxna Aysa ne ma laaj ko, waaw yow de ni nga fi jóge woon ak ni nga fi dikkewaat wute na, lu waral mbégte mi? Mu ne ko man kat damaa demoon ci xabru sama waajur soxna Amina radiyallahu anha, ñaan Yàlla mu dekkalal ma ko, mu dekkalal ma ko ba gëm na, maanaam dugg na ci lislaam. Waaw, Yàlla nag doog koo delloowaat. Loolu yi borom xam-xam xaddis yi moom yoon woo la ñuy jaar, ko mel ne imaamu Shuhayli ci ar-Rawdul Unuf wax na ne inna Allaha taala ahya lahu abahu wa ummahu wa amana bihi, Yàlla da ko dekkalal ay waajuram, ñoom ñaan yëpp ñu maase gëm ko. Te Yàlla moom loolu dara tëwu ko. Imaam Suhayli teg na ca ne suñu borom dara da koo tëwut, kattanam moom mën na lu ne, Yàlla dara dara tëwu ko. Ku mel ne al-Allaama Ibnul Munir itam wax na ne ci al-Muqtafa fi Sharaf al Mustafa wax na ca ne maanaam dekkal ku faatu moom loolu yàgg naa xew, ndax Sayyidna Isa nettali nañ ko ko. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi nga xamee ne aaye nañ ko mu jéggalul ay wayjur itam, ndax moom nangu na xadis boobu, nee na daa ñaan Yàlla mu dekkalal ko ñaari wayjuram, bañ ko dekkee, bañ dekkee nag ñu gëm ñoom ñaan ñëpp dëggal lislaam, doo ko faatuwaat. Foofu itam wax na ne loolu it lu neex a nangu la, ndax benn kattanug suñu borom moom mën na lu ne, suñu borom dara tëwu ko. Ñaareel bi itam ci alquran gis nañ ca banu Israila ka nga xam ne moo faatu woon te Yàlla dekkalaat ko, mu wax ka ko faat, mooy li wax ne wa id qataltum nafsan fa daaratum fiha wallahu muxriju ma kuntum taktumuna fa qulna adribuhu bi baadiha kadalika yuxyi llahu almawta wa yurikum ayatihi laallakum taqilun. Maanaam Yàlla dekkal na foofu nit mu wax ki ko faatu doo ki ko faat doo ko faatu doo ko faatu. Seydina Isa itam daan dekkal ay nit ak lu bare bare, dekkal ku faatu moom loolu moom ci xar ci mu'jiza la ci ambiya yi, waaye xar baax la itam ci nit Yàlla yi, lu ñu xam la. Moo tax loolu du dara ci suñu borom tabaraka wa taala. Ñoom foofu la ñuy jaar, ñoom nit yi xaddis yi mi ngoog. Léegi nag am na ñaari xaddis yoo xam ni ñi nga xam ne ñoom ñooy dàq Muy ñu néew nag ci jullit ñi, wax dëgg Yàlla, ñoo xam ne ñooy wax ci waajur yonente bi di ci wax ab safaan, muy xeeti wahabiye yi. Am na ñaari xadis yu ñuy tegtal yoo xam ne imam Muslim moo ko nettali. Xadis bi mooy benn waaye dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Ana sama waajur?" Nee na mu ne ko: "Sa waajur ma nga sawara." Nee na waa ji am lu ko metti lool. Ay riwaayaat nag da ci ñëw, am bu am riwaay boo xam ne benn jigéen la. Mi ngoog, mi ngoog. Nee na yonente bi ba mu ko waxee ne ko sa waajur ma nga sawara, nee na am lu ko metti lool moom waa ji. Yonente bi nag dabuwaat ko, wax ko ne ko kat: "Inna abi wa abaka finnaar", wala "Inna abi wa abaki finnaar", maanaam loolu bu mu la metti ndax man mi sama waajur ma nga sawara. Xadis boobu itam imaamu Suyuti ci téere bi mu def ci saxal muccuk waajuru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tudde ko Masalikul Xunafa, maanaam ab risaala la bokk, mi ngi ci Alxaawi lil Fatawa, Masalikul Xunafa fi walidayil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ca ne xadis boobu yi du delluwaay, ndax inna abi wa abaka finnaar wala inna abi wa abaki finnaar, loolu ndolleen la loo xam ni ñëw na ci xadisu Muslim ak Abu Dawuda. Waaye nag jëmmi xadis bi, maanaam ci cosaanul xadis bi, loolee dañuy jàpp ne bokku ci, dañuy jàpp ne lii ndolleen la ci, ndax mboolem ñi nettali xadis bi du ñëpp ko tudd, am na ci ñoo xam tudduñu ko, kenn rek moo ko ci tudd, muy Hammaad ibnu Salamata. Xadis bi mu jëlee ci, maanaam bi mu nettali bi jaar ci Hammaad ibnu Salamata, jële ci Saabit, jële ci Sayyidina Anas, moo ci tudd inna abi wa abaka fi naar, moom la Muslim nettali. Waaye ku mel ne Maamar jële na ko ci Saabit mi Hammaad jële, te tudd ci ndolleen li inna abi wa abaka fi naar. Waaye dafa wax ne, maanaam moom la mu ko jeexale mooy ida mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin naar, maanaam boo rombee xabru ab yéefar, na nga ko bégal ci sawara, ndax yéefar yëpp sawara lañ jëm. Lool maanaam Maamar nettali na même xadis bi jële ci Saabit mi Hammaad ibnu Salamata jële, te waxu ci lee nga xam ne moom kon loolu day mel ne moom déggewu ko, moom déggu loolu, maanaam Saabit waxu ko loolu. Waaw. Léegi foofu nag imaam Suyuti wax ne Maamar ay waxam la ñuy gën a jàpp foofu, ndax moo gën a nekk, moo gën a dëgëri wax Hammaad, ndax Hammaad ci mujjam ak mokkalam dem na ba ñu wax ci wax ak jaawaleek yëf dugg ci waxam. Wax ne itam ne ki nga xam ne moom la yaroon, nga xam ne moom ak gone ma, yaakaar naa mi ngi doon Ibnu Abil Awja, dafa am yum dugal itam ci biir ay mbindam ak i téereem. Hammaad nag daa nettali nag di ca boole yooyee nga xam ne moom la goneem googee dugal te du ko seetlu, mu indi waxam. Moo tax imaamul Buxaari fi ne génneelu ko benn xadis. Muslim yi sax génneel na ko, waaye génneelu ko ci usul yi. Waaw, xanaa lim jële ci Saabit rek. Maamar nag kenn waxalu ko yu demee noonu, jaawale yooyu noonu kenn waxalu ko ko. Te amul lenn itam luñ mën a sikk ci ay waxam ak xadisam. Moo tax Buxaari ak Muslim yëpp di génne ay xadisam, di ko jëlali xadis. Loolu la imaamu Suyuti wax ca loolu yi mu bind ci maanaam waajur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tudde ko Masaalikul Xunafa fi waridil Mustafa, ak yeneen wax yu bare bare yoo xam ne xëy na ku dem dana ko ca fekk. Kon loolu mooy benn xadis boobu nga xam ne kon dëgg la, mi ngi ci Saxiixu Muslim, waaye nag wax nañ ci ay wax. Waaw, wax nañ ci ay wax. Ñaareel bi itam xadisu ahad la, xadisu ahad la. Ñetteel ba itam dafa juuyoo ak yu sax ci Alquranul Karim. Waaw, Alquranul Karim, maanaam jëmmi xadis bi rek bu ñu seetloo luy, maanaam luy wane ne way juróom wu jigéen fi ne tey, maanaam moom tudd ko ci xadis bi.
Maanaam xadis bi beneen bi boog la moom, ñaari xadis lañuy sukkandikoo. Beneen bi, benn bi mooy boobu wax inna abi wa abaka finnaar, waaye beneen bi mooy bi mu wax ne istadantu rabbi fi an astaghfira laha falam yu'dhan li wa istadantuhu fi an azura qabraha fa udina li. Mooy dama sàkku ci suñu borom mu may ma ma jéggalul sama waajur wu jigéen, waaye may ñu ma loolu. Nee na ma sàkku ci moom ñu may ma ma siyaare xabrom, ñu digal ñu maanaam ñu may ma ma siyaare xabrom, waaye may ñu ma ma jéggalu ko. Xadis boobu itam moom it borom xam-xam yi wax nañ ci, maanaam jëmmi xadis moom luy wane ne dem nañ sawara amu ci benn. Ñaareel bi itam xabru bi yéefar moom kenn du ko siyaare, loolu dañ koy aaye. Xabru ab mushrik loolu dañ koy aaye. Bu xadis bu wéroon itam laa bëgg wax. Xadis bi itam am nay wax. Mi nga kon daal borom xam-xam yi ñoom taawil nañ xadis yooyu nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo, ñaari xadis yooyu nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo taawil nañ ko. Te itam loolu dara itam dafa juyoog lu ko gën a wér. Xadis moom borom xam-xam yi xadis yi dañuy def seen nattukaay rek ba jàpp ne wér na. Ndax ñu am ay nattukaay yoo xam ne buñ ko ci jaaralee xadis bu ci jaar ba jàll rek jàpp ne bii wér na. Ndax xadis moom maanaam yu bari da cee ne daal ginnaaw bi yeex nañ ko dajale, biñ ko dajalee itam ay nattukaay lañ teg rek yoo xam ne bu ci jaaree ba jàll ñoo xam ne wér na. Xadis mën na caa jaar ba jàll fi ne te fekk wérul, waaw, mën na caa jaar te du jàll itam te fekk wér na, loolu lépp mën na ci am. Moo tax borom xam-xam yi teg qaayida boo xam ne mooy bu xadis bu juyoo ak alxuraan rek dañuy bàyyi xadis boobe te jàpp alxuraan. Waaw, ku mel ne alxaafis alxatibul bagdaadi loolu la ci wax, wax ne nit ku wóor ku wér bu nettalee nettali boo xam ni muttasilul isnaad, kooku bu fekkee juyoo na ak alquran wala sunna mutawaatira dañuy xam ne lii amul cosaan, dañ koy teg fële, duñ ko jàpp, wala boog ñu jàpp ne dañ ko nasxa, maanaam dañ ko folli. Ndax léeg-léeg xadis it dana ci am yoo xam ne yonent bi daana ko digle ba mu yàgg mu digle safaan ba. Masalan rek jullit ñi ci seenu njëlbeen baytul muqaddas lañ daa jublu bu ñuy julli, ginnaaw ba ñu dugal ñu digal leen ñu jublu Kaaba ga, kon lii ndigal moo mujj. Masalan gis nañ ku mel ne Buxaari yi net maanaam dàq na xadisu xalaqa allahu azza wa jalla turbata yowma sabta wa xalaqa fiha al jibaala yowma al ahad, nga xam ne day wax suuf si bisu gaawu lañ ko bind, montagne yi ñu bind ko bisub dibéer, nangam nangam, garab yi bisub altine. Xadis boobu yi ñoom borom xam-xam yi dañ ko dàq, te xadis boobu ci nattukaay nii rek maanaam bu wér la, waaye borom xam-xam yi dañ ko dàq. Ne xadis bi Muslim, imam Muslim mii ma wax ne moo nettali xadis yi fi ne moo ko nettali, waaye borom xam-xam yi dañ ko dàq. Ibnu Kasir ca tafsiram ba wax na ne ba muy tafsir inna rabbakumullahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayaamin, inna borom xam-xam yi seeni wax ndax wax ak juyoo gum juyoo ak alquran moo tax ñu dàq ko. Ne ko noonu ku mel ne imaamu Nawawi itam gis nañ mu dàq xadis soxna Aysa bi nga xam ne moo wax ne furidati salaatu rakaatayni rakaatayni fi lxadari wa safar fa uqirrat salaatu safari wa zida fi salaati lxadar. Wax ne julli ci njëlbeen ñaar rakka lañ daa julli ci tukki ak ci boo nekkee sa kër. Bi nga xamee dem nañ nag ba mu yàgg nag ci lañ yokk julli gi boo nekkee sa kër di julli ñeent, masalan bu dee tisbaar ak takkusaan ak gee, boo nekkee ci tukki nag nga yem ci lañ daa def. Loolu imaamu Nawawi gis nañ ne ko, te xadis bi muttafaq alayhi la, xadis bu amul benn sikk la moom, maa jaar waay yëpp jaar na ci ba jàll la bëgg wax. Waaye imaamul Buxaari dafa, imaamul Nawawi dafa wax ne xadis bi dafa juyoog li ñu xam ci alquran ak ijmaa, te mooy naka jekk dañuy tudde maanaam nit ki bu nekkee ci tukki julli gi muy julli maqsuura lañ ko tuddee, mooy lu ñu wàññi, gàttal gàttal, wàññi wàññi julli sax la ñuy wax ci wolof, ci wolof. Ginnaaw nag lu ñu wàññi la, kon yokk gi moom moo doon cosaan. Loolu fi ne daanaka foofu rek la tënku mu nga, te alxuraan yi noonu la ci rote. Loolu moo tax mu dax ko. Loolu boo demee mi ngi ci almajmuu linnawawi rahimahullahu taala wa radiya anhu. Kon jëmmi xadis yooyu moom mënta taxaw fi kanam tegtal yee ñu waxoon yépp. Loolu moom mënoo taxaw. Moo tax borom xam-xam yépp maase ci ànd ci liñ njëkk a wax, mooy ñi meññ yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal nit ñu baax lañ, Ñu sell, ñu amul benn sikk, ñoo xam ni sunu borom da leen a mas di tànn naka jekk, di leen tànnal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag nun nga xam ne ay murit lañ moom, Sëñ Tuubaa moom bay di ma jëkk a wax da cee leer, wax gum wax ne moom ñoom ñëpp ñu sell lañ, te noonu ci loolu rek la ñuy sukkandiku. Sëñ Tuubaa mooy ki nu jàngal diine, ndax diine itam nit ki mënta ñàkk fu mu ci dellu. Ñun nag Sëñ Tuubaa mooy suñu delluwaay ci diine. Te Sëñ Tuubaa ci xam-xamu saahir bii rek, maanaam ku xam dëgg-dëgg sëriñ bi dana xam ne moo ci rawoon ñëpp. Waaw, waxuma daal nag xam-xamu baatin ba nga xam ne moom am na tawféex yi mën a laaj yonente bi ndax yaa wax lii, mu ne ko waxuma ko mbaa maa ko wax, te loolu lu wér la, te noonu lañ ko gëmee itam, te amul benn sikk itam. Waaw, kon loolu it lam ci wax loolu rek la ñuy jàpp. Xeeti safaan bee nag nga xam ne am nañu koy wax, loolu sunu yeneen mbokk yi ñoo ko daa wax, waaye fi mu ne dafa tasaaroo ba yal na Yàlla musal daal te gën noo sàmm, te sàmmal nu suñuy pas-pas, sàmmal nu itam bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne am na yenn wax yoo xam ni wax ko ci yonente bi, loolu bëgg Rasulullahi feeñewu, fekkewu ko. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko bëggee bëgg wér, doo wax dara luy nuru ak woyofal ci moom. Te maanaam jee wax sax ci way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax mucc nañoo mucc ñu sax, loolu fi ne maanaam lor yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkewu ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, te suñ borom digaloon nañ ci Alxuraan ne bu leen ko lor mukk ci ay wax. Waaw, bu leen wax mukk wax joo xam ni da koy lor. Walladina yuuduuna rasulallahi lahum adabun alim. Loolu suñ borom wax, ñi nga xam ne ñooy lor yonente bi ci seeni wax wala seeni jëf, ñooñu faw suñ borom dana leen duma ëllëg. Loolu la suñ borom wax ci Alquran: inna alladina yuuduuna Allaha wa rasulahu laanahum Allahu fi dunya wal axira wa aadda lahum adaban muhina. Ñi nga xam ne ñooy lor yonente bi, di wax wax ju ñaaw ci moom, Yàlla rëbb na leen ci àdduna, rëbb na leen ci àllaaxira itam, te faw suñu borom dana leen duma, dana leen mbugal mbugal mu metti ëllëg yawmal xiyaam. Waaw, moo tax suñu borom digal nañu ne bu leen mel ne niti Muusaa yi, yahud yi, bu leen mel ne ñoom nga xam ne teguñu fenn seenub yonent. Ya ayuha alladina amanu laa takunu kalladina aadaw Muusa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda Allahi wajiha. Kon jëmmi yonente bi moom bëgg ko maanaam mooy buntum ngëm. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmaina. Fi mu ne wax ci wajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xëy na ñu bari mën nañ ko ñeme, waaye fi ne sunu kilifa yi ci réew mi rek kenn ñi muut a wax ci seeni wajur di wax wax joo xam ne day nuru ak suufel. Ku ko def rek moom sa bakkan moom mi ngi ci xottu gerte moom. Kon nag yonente bi te ñooñu ñëpp maanaam yonente bi ci lañ doon dellu sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla may tawfeex yi bëgg ko bëgg gu tar gu rëy goo xam dana dox duggan suñu digganteeg woyofal lennam, daraam woyofut moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa daana àgg ci wax ne maanaam daana móolu sax ñi nga xam ne dañoo jàpp ne maanaam yonente bi kenn tolloo na ak moom ci lenn. Waaw, maanaam dhalla Musaylimatu xiina Jaara, maanaam Musaylimatul kazaab mi doon jéem a diir mbagg yonente bi rek, gis nga la ko sëñ ba wax, wax joo xam ne mosu koo wax ci feneen, mosu koo wax keneen itam. Te bañ ko laajee, wax nañ ne mag ñi laaj nañ ko lim wax ci Musaylima ak nam rëyee, nga xam ne mosuñoo dégg mu wax lu ni mel. Mu ne leen képp koo xam ni maanaam wërmaaloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, doo xam sama teggini xalima, doo ko xam. Loolu la ci wax. Daana wax ne tabban liman ankara kawnal muntaqa Muhammadin xayral baraya mutlaqa. Képp koo xam ne gëmoo ne yonente bi moo gën ci ñëpp, moo gën ñëpp, moo gën mbindeef yi, mooy ngën ci mbindeef ci wet yëpp, koo xam ne loolu gëmoo ko daal, yow tuskare ñeel na la. Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Moo tax dinay wax ne murid yi moom, bu jullit ñi bëggee yonente bi benn yoon, ñoom fukk lañ ko bëgg jëm 100. Waaw, Yal na Yàlla defal tawfeex. Loolu lañ bëggoon a indi tuuti ay leeral ngir mbokk yoo xam ne ñu ngi ko doon sàkku. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.